Soo paree tamit, gannaaw nodd, loo ñaan Yàlla da koy nangu. Gannaaw nodd, loo ci ñaan Yàlla da koy nangu. Gannaaw liqaam tamit noonu la. Dafa am solo de, baat yi ñuy nodd fii nii. Gars yi dañuy yaakaar ne xëy na Bilal bi day wax rek di de. Xanaa moom Bilal moo ëpp tiyaaba même imaam yi. Est-ce xam ngeen ko? Bilal. Babel, dégg nga ko bu baax. Yéen ëpp tiyaaba imaam yi de. Bilal dafa am tiyaaba. Ndax li ngay noddu ëllëg bis penc daf lay seede. Waaw, daf lay seede, seede yoo xam ne yu am solo, amul lu koy dégg. Moo xam picc la, moo xam nit la, moo xam lu munta doon lu koy dégg. Ëllëg dina la seedal ne yaa ngi doon wax baatu seede yi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Est-ce que dégg ngeen ko bu baax? Nodd tamit dafa am ay charte ni ñu noddee. Ay jàkkaarloo penk, sa baat na fekk sa voix bi, voix bu am solo bu baax la. Daañ ci ñëw nag, daañ ci mës a def nag, daañ ci mës a ñëw su ma tàmbalee fii, am jot, ñaanal leen ma am temps. May xam damay ñëw ñuy def ay waxtaan ci yu mel noonu. Waaw, ñuy def li ñu tuddee dawra. Dawra ñu koy genre séminaire yu ndaw, ñuy former ñëpp, former ñëpp, noddukat yi, même imam yi, ñëpp la ñuy former. Waaw, ñëpp di xool naka la jàkk di doxee ak tegginam ak xam-xam ñu ci war a jàng, yooyu yëpp ñu xam ko, nooy duggee, yooyu yëpp ñu xam ko, da ci am solo. Ay fàttali la, nekkul xam ñëpp xam nañ fi mu ne, mais fàttali la. Waaw, li may wax fii, ñun ñëpp ko mës a dégg, yaa ngi koy dégg ci waxtaankat yi, yaa ngi koy dégg. Xam-xam amul ku réer, koo gis rek am na xam-xam. Li des mooy ñu yee xam-xam bi ci yow. Waaw, suñu la ko yee rek, incha Allah, après da ngay, soo yeewoo encore, da ngay fàttaliku. Kon mu ngoog, yonent bi neen nañ ko ñaanal daraja jooju. Àjjana dafa am ay buntu. Àjjana, ñaata buntu la àjjana am? Ñaata buntu la àjjana am? Ku ko xam? Ah, su ma yëkkati woon benn téléphone ne la ku ko xam jox leen ko léegi léegi, Mansour wax ñaata la. Kii nga xam téléphone rek la bëgg. Kan moo xam daraja kii buntu àjjana yi? Xaaral ma gaaw wax leen ko. Kon buntu àjjana yi juróom-ñett la. Buntu àjjana yi juróom-ñett la. Naka lañ koy xamee? Lan moo tax ñu ne juróom-ñett la? Ndax man maa toog rek ne buntu àjjana juróom-ñett la? Déedéet, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp koo xam ni, xaaral ma wax buntu yi ba noppi. Am na buntu àjjana boo xam ni mu ngi tudd baabu salaa, buntu jullikat ji rafetal seen julli di ko teg ci norme. Ñooñu su ñëwee ci buntu yi la ñuy jaar. Ñii miin dem yu mel ni aéroport ci misaal rek, wala dem ci yenn cérémonie yi, am na buntu yoo xamante ni da ngay xat-xatloo, mais am na buntu yoo xamante ni nii, oh, da ngay ñëw jàll. Aéroport am na buntu yoo xamante ni nii soo yegsee amul laaj kii, amul diplomatie la. Moom la ñuy tuddee silk diplomatie ci arab. Ah, salon d'honneur. Hakaza. Soo ñëwee salon d'honneur du am benn problème. Soo toogee da ngay gis dañuy teg buffet day bari, amul toog ci siège yoo xam ne sa tànk yi da ngay dem ba te yooyu da ngay ñëw 30 minutes wala une heure avant, mais yee mun nga ñëw 5 minutes dem ci buffet bi lekk ba suur, wifi bi am na fa, lépp am na fa. Xam nga loolu addina la rek la. Yaa ngi toog ci ay fauteuil yu nooy. Soo bëggee sax am na fauteuil yoo xam ne day massage, da ngay ñëw toog ci taal massage bi, jël sa kii écouteur teg, tëdd di déglu alquran, mu lay massé. Àjjana tamit noonu la, am na ay buntu yoo xam ni buntu ko nga xam, ña nga xam ni ñoom ay jullikat lañ, fa la ñuy jaar. Am na baa boo xamante ni buntu bu ñu tuddee ar-Rayyaan, ña nga xam ni ay woorkat lañu, ñooñu fa la ñuy jaar. Grade boobu la ñu am, suñu ñëwee dañu naan yéen fii ngeen di jaar. Ña nga xamante ni daan nañ joxe azaka, buntu yi daal juróom-ñaar la, juróom-ñett la, astaghfirullah, juróom-ñett la. Buntu àjjana juróom-ñett, buntu sarax sax am na, ñi doon saraxe rek dañuy dem foofu. Léegi buntu àjjana naka la ñuy xam ne buntu yi juróom-ñett la? Yonent bi nee na ku jël ndox bu sell, bu set, nga jàpp. Ànd ak nag dañoo war a jàngale naka la ñuy jàppoo. Xam nga, yi ay point la daal yu am solo. Galax ndiku, sarax ndiku, ba raxas sa xar kanam, sa loxo, jàpp-jàpp bu sell ba pare, nga daal di xool ci kaw. Am na nag ñoo xam ne dañuy def affaire yu bari, mais nga xool ci kaw rek ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lan moo ci tegu? Wala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Am ñu ci teg allahumma ja'alni min altawabin wa ja'alni min almutatahirin, qaribun min aljanna wa baidun min annar. Mais la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, soo ko waxee, yonent bi nee na ubbil nañ la buntu yi àjjana juróom-ñett yépp. Foofu la ñu xamee kon àjjana juróom-ñett buntu la am. Hadis la, yonent bi nee na ku jàpp ba sell, xool ne laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Yàlla ubbil na la buntu àjjana juróom-ñett yépp, mu ne la tànnal booy jaar. Yaa ngi choisir, xoolal, yaa ngi choisir loola neex, jaaral fooy jaar. Loolu neex na de. Kon buntu àjjana yi ñaata la?
Waaw, moo tax yonent bi ne képp ko jàpp ba rafetal, man tawaddaa fa axsana alwudua fa qaala laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir, futixat lahu abwaabu ljannati thamaniya. Dañ koy ubbil mboolem buntu àjjana yi juróom-ñett. Kon foofu mu ngoog. Sëñ bi, àjjana comme am na ay buntu, lu am buntu day am caabi. Fa lay yemale tafsir bi nag, incha Allah. Am na point yu des, mais àjjana su amee buntu dafay am caabi. Wa jàkk ji, kan mooy caabi jàkk ji? Ah, mu ngoog. Ah, xam nga jàkk dafa am ay buntu, mais moom moo yor caabi gi. Buntu àjjana doo su ma ñëwee fekk jàkk ji tëju, nan lay duggee? Wax nga dëgg, parce que moom moo ma ubbil fii keroog. Maa ngi xaw a tardé bi ma ñëwee ba nee mu ne nañ xaar jaar fi, ma jaar fi, ma fekk ko fii, mu tijjil ma. Kon àjjana dafa am ay caabi. Buntu caabi àjjana lan la? Ah, jaamu Yàlla. Ah, loolu de tamit, loolu jaamu Yàlla baax na de, waaye buntu àjjana caabi bi lan la? Laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Laa ilaha illa Allah mooy caabi buntu àjjana. Soo ko waxee rek buntu yi day tëju, day tijjeeku carrément. Buntu boo jëm rek, laa ilaha illallah, mu tijjeeku. Amul ay caabi di sonn di wër caabi, ñuy tardé, ana Ceerno añ indil leen ko, jaar na fii, woo naa ko, maa ngi déedéet. Da nga ñëw rek, laa ilaha illallah, buntu bi ne dañeex ubbeeku, nga daal di dugg. Kon buntu àjjana lan la? Laa ilaha illallah. Àjjana, yaatuwaay àjjana na nu mu toll? Yaatuwaay àjjana, ah, waaw, diggante asamaan ak suuf, mu ngoog. Yàlla moo ko wax: saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Yàlla nee na gaaw leen ngeen daw jëm ci yërmande Yàlla, dem leen julli ji, dem leen ci jàkk ji, de leen def lu baax. Nee na ngeen dem ci àjjana joo xamante ni nii yaatuwaay bi toll na ni diggante asamaan ak suuf. Ñan ñoo moom àjjana boobu? Yàlla nee na uiddat lil muttaqin, dañ ko préparé ngir ñu ragal Yàlla. Ñi nga jàngoon, alladina yuminuuna bil gayb wa yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun. Mooy ñi nga jàngoon ci ñu ragal Yàlla ci tafsir bi jàll. Ñi ragal Yàlla ñoom ñoo moom àjjana, ñoom ñoo fay dugg. Waaw, dégg ngeen ko baax. Àjjana am na benn di nahar, moom mooy déeg. Am na déeg bu fa nekk boo xam ne mu ngi tudd Kawsar. Képp ku ci naan dootoo mar ba ila yawmi din. Moom la ñuy jàng inna aataynaaka al kawsar. Yàlla nee na yow yonent bi, may naa la déeg ca àjjana, déeg bi mu ngi tudd Kawsar. Man sharibaha aw man sharibahu fala yadma'u ba'daha ahadan abadan. Képp koo xamante ni nii naan na ci déeg bi dootoo mar ba ila yawmi din. Yàlla ñu Yàlla may ñu naan ci déeg bi. Waa léegi nag, nit ki suy dugg àjjana, lan moo koy dugal àjjana? Xam naa foofu laa yemale tafsir bi, insha Allah. Kuy dugg àjjana, lu koy dugal àjjana? Kuy dugg àjjana, lu koy dugal àjjana? Ah, jaamu Yàlla. Ah kay, jaamu Yàlla mooy dugal àjjana, dëgg la. Waaye nag amul kenn kuy dugg àjjana ci njàmbarteem lu dul ci yërmande Yàlla. Ndax yonent bi sax wax na ko, nee na ku dugg àjjana ci yërmande Yàlla. Ñu ne ko même yow? Mu ne hatta ana illa an yatagammadani llahu bi rahmatihi. Même man su ma duggee àjjana ci yërmande Yàlla laa duggee. Kon Yàlla ñu Yàlla may ñu dugg àjjana ci yërmandeem. Kon daal mu ngoog tafsir bi, kon foofu la ñuy yem. Comme li mu leen ko waxoon, damaa nekk ci ay programme. Incha Allah suba xam naa dinañ ñu jéggal ak gannaaw suba. Tey tamit kazalika, damaa waxoon ne laal tuuti laa ciy laal, mais àjjana moom comme dafa neex, day bëggal jullit ñi, di leen sawarloo. Su ko defee nañuy def lu baax, di xam lu baax, di tegu ci lu baax. Su ko defee ëllëg bis penc Yàlla, àjjana ji ñun ñoo ko moom. Yàlla du ci nekk, Yàlla dugg àjjana. Yàlla moo sàkk àjjana, moom du dugg àjjana. Àjjana bi ñan la ko defaral? Mooy jaam yi. Te ku dund daa nga dee, te ku dee daa bëgg nga dem àjjana, du noonu? Yàlla ñu Yàlla may gannaaw gudd fan ñu dugg àjjana. Yàlla ñu Yàlla may yërmandem, Yàlla wàccee ci ñu yërmandem. Wa sallallahu ala nabiyyi rahma wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hann TV, télé askan bi.
Hann TV.
Télé askan bi.